Tombé 8 mars, en tant que femme nga ñëw fii ci maison d'arrêt de la femme, ba yëg nga am?
Bon, pour man de, jigéen dafa nekk mbindeef woo xamante ne Yàlla da koo beral loxo, ndax jigéen mooy lépp. Te pour man, jigéen chaque jour lañ ko war a célébrer. Donc rawatina tey 8 mars, ñu tànn ko comme journée internationale de la femme. Donc comme tout naturellement rek, ma ñëw fii sargal suñu ay sœurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci camp pénal, voilà.
Tey boo gisee maanaam ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñ dara, ñu ma ay 2 ans la am, 3 ans, ñu nekk fii ak ñoom ak seen yaay, boo gisee loolu, ba ñu nga si am?
Non, man moom, c'est vraiment une préparation psychologique laay def tout le temps balaa ma fi ñëw, ndax baxaw mi xam na si dara, ndax sama xol moom moo oyof. Métti na ba fu métti yam, mais nattu moom si ku nekk lay dal. Donc c'est carrément difficile nga gis ay xale yoo xamante ni ñu ngi nekk di dund si yenn conditions yi, à côté seen ay morom ñu ngi libre, ñu ngi jàng école, ñu ngi kaf di foo di ree. Ça fait très mal. Donc moom daf may diis trop émotionnellement pour en parler, mais sant Yàlla.
Dañuy wax ni tout le temps tey jigéen ñi tey bu ñu prisonniers yi bu ñu xasee ba génn prison, pour ñu duggaat ci société bi dafay doon lu metti, surtout jigéen ñi réinsertion.
Bon, réinsertion bi, je pense que y a beaucoup de travail boo xamante ni administration pénitentiaire mi ngi koy def, mais xëy na nit ñi ñoom ñoo ko yëgul. Mais ñoom ñu nekk fii ci biir, ñoom duñu sentir ni sax ñu ngi leen privé ci seen ay liberté, ndax dañuy liggéey. Gis ngeen boulangerie bi, am na beneen usine boo xamante ne, bon, je peux me permettre d'en parler ndax ñoom jot nañ ma approché te xam naa ci dara. Dañuy xëy di dem liggéey yi, au moins lépp lu ñu siy gagné dina leen permettre pour ñu mën a jàppale seen mbokk yi leen yaakaar ñu nekk ci biti. Donc mu nekk loo xamante ne c'est très important, administration pénitentiaire bi teg ko fii, et je pense que lu ñu war a yaatal la, lu nit ñi war a gën a xam la. Donc ñi nekk ci biir ñu ngi liggéey, ñu ngi continuer njëriñ société bi, ñu ngi njëriñ seen bopp. Donc côté réinsertion, xanaa nit ñi gën leen jàppale rek te xam ne nattu ku nekk lay dal. Donc bu ko Yàlla tuddee, kenn mënu si dara.
En tant que femme et porteur de voix, aujourd'hui ñu nekk ci 8 mars, ñu bëgg a xam ban plaidoyer ngay def pour la cause de l'amélioration des droits de la femme.
Man, sama kàddu démb moom mooy sama kàddu tey, mooy sama kàddu suba. Man dama bëgg rek jigéen ñi gën a continuer gëm seen bopp te xam ni dañu am ay potentialité yoo xamante ne Yàlla moom moo ko def si ñoom ba pare. Donc il suffit nga gëm sa bopp tuuti rek, Yàlla da lay jàppale. Donc su sama sœur yi lay ñaan ñu gën a gëm seen bopp te xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal. Merci beaucoup, jërëjëf.